Koom-koom, émission bi leen Trade FM indil di wax lépp lu jëm ci koom-koom. Alxamis bu jot, Jibi Seen di dalal ay nit yu seen xam-xam màcc jëm ci wàllum koom-koom, di waxtaan ci lépp lu jëm ci mbay, napp, càmm, infrastructure ak doxinu réew ci wàllu koom-koom. Jotaay koom-koom, alxamis bu jot lay am 11h30 jàpp 13h ci Trade FM 88.1, la radio des affaires et de la consommation. Jotaay koom-koom ak Jibi Seen.
Amadou Dia yaa nekk ci technique bi, ci présentation Djibi Sène la. 11h midi moo jot foofu ca fii di Dakar, mooy heure boobu moo jot foofu ca Taïba Niassène. Comme niñ ko waxee woon ci semaine bi yëpp, tey ñu ngi dalal mooy président bu COPEGA, monsieur Habib Thiam. Seydi Thiam, ñu ngi lay ziar bu baax. Yaa ngi tey yaay ganu jotaayu koom-koom, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, monsieur Sène, di nuyu mboolem mi waa Trade FM yëpp ak seeni auditeurs ak seen aussi téléspectateur en ligne. Di am kontaante di ñëw fii. Yàgg naa kër gi nag, wax dëgg Yàlla, waaye maa ngi fii soog a teew ak sama jëmm. Loolu maa ngi ciy sant Yàlla, di ñaan ñu def benn émission bu am njëriñ, ba nga xam ne lépp luñ fi xel li mu nekk loo xam ne day am njëriñ pour Sénégal, surtout nag pour béykat yi nga xam ne aussi moo ñu fi tax a toog.
Lan la def ci yow, filière bii nga yore, mu siiw lool, rajo yi di ci wax ak tout le temps nit ñi ñu ngi lay soxla, surtout pour say réaction? Lan la def ci yow? Njëriñu li nga yore la wala aussi relation bi nga am ak presse bi la?
Non, xam nga, mbay moom dafa nekk sama passion, c'est-à-dire dafa nekk loo xam ne dama ko bëgg te di ko yëg. C'est-à-dire que mooy du ma ci tàyyi, du ma ci sonn, te mbay mooy loo xam ne mooy yor réew. Man économie laa jàng, te xam naa ne économie fii ci Afrique ak ci Sénégal, lépp lu muy li koy doxal mooy mbiri agriculture, mooy mbay. Moo tax ma dugg ci mbay, jàng ko ba xam ko, te tamit di ci yëngatu, te lépp lu ma ci def aussi dama ci def ak sawarte. Amuma lenn lu ma ci regretté wala lu ma ci jàmbat wala may onk waxtu nga xamee ne sama réew soxla na ma, parce que mooy média, mooy baykat, ñëpp rek ci réew mi lañ bokk. Ko ma ci jàpp rek ne jàpp naa ne moo fi teew réew mi yëpp. Kon sama réew su ma soxlaa, du ma def lu dul sumeeku nekk ci service am. Moo tax fu ngeen ma woo ma uyu leen, fuñ ma soxlaa aussi ma teew. Ngir lan? Ngir jëriñ réew mi rek, parce que.
Ñi xamul Habib Thiam dañuy yaakaar benn commerçant bu ci dal rek la, mais yow tey jii nee nga yaa ngi ne jàng ko, waaye tey jii est-ce que Habib mën ngañ présenté wu vraiment ki nga xam ne mu ngi nekk fële, daan dégg rek lii nga xam ne mooy COPEGA, daan dégg président am rek, tey jii ndax mën nga présenté wu say jaar-jaar? Parce que yaa ngi ne su ci waxtaan yaa ngi ne tey ak jàng ko, waaw, maanaam say jaar-jaar.
Xam nga, mbay moom, wax dëgg Yàlla, Sénégal su fekkee ne ci àll bi nga dëkk, nga dëkk Saloum, xëy na soo koy jàng da ngay jàng xarala yu bees yi, waaye ku ci junt màgg ci te tamit nga xam dund ak sa maam mu yar la di bay, te tamit di liggéey ci Sonacos bu njëkk ba, yaakaar naa ne su ma xam naa mbay, surtout mbayam gerte, war naa ko mën a xam. Waaye nag jaar-jaar bi moom, jàng nañ, wax dëgg Yàlla, dem université ñëwaat, dem jàngi ñëwaat, waaye xam nañ ne ñun li nga xam ne moom la ñu bëgg ak lu ñu suñu vocation mooy mbiri bay. Moo tax nit ñi su fekkee ne dañ yaakaar ne commerçant la, du ma commerçant, damay produire di bay, te tamit di jéem a seet yan yoon yi nga xam ne aussi baykat yi su ko bayee dina mën a am lu ëpp li nga xam ne aussi moom la doon am. Parce que soo seetloo, baykat bu njëkk dafa mel ne dañ ko solal mbuumi jaam rek, benn buumi jaam takk ko rek di ko diri. Ñi naan wax ma looy jëndee, ay nangam laa jaayee, mosu fi am. Loolu yëpp ay défi la woon yoo xam ne dañ ko jàppoon suñ bopp ak suñ xol yi ne loolu dana fi dañ. Te tamit gerte, luñ mës a gëm mooy comme temps colon, pourquoi port Kaolack ñi nekk foofu noonu di ko mu nekkoon le premier port de l'Afrique occidentale française? Gerte moo tax. Gerte googu nag, li mu amee woon solo, ñu dem ba rey ko ba mu dee, ba nit ñi sàggane ko, ba nga xam ne Kaolack dellu gannaaw. Loolu mu naqari ma, ma nekkoon di ci gëstu, di xool naka lañ koy dundalaatee. Mais nag gerte bi ma ñëw di ci dugg bien avant ñu koy libéraliser, di ko mën a exporter, nga xam ne exclusivité bi Sonacos moo ko amoon. Dama doon rayanteeg ñoom pour wane na ci réew mi laa bokk. Gerte gi su ma neexee, fu ma neex ma jëndee ko, fu ma neex ma jaayee ko, parce que ci réew mi laa bokk. Dem uti sama NINEA, registre de commerce, gannaaw ba ma nekk ay baykat ba pare. Et puis di wax nit ñi ne nit ñi suñu xaq ak suñu yelleef, yaakaar naa ne ka war ko mën a xañ daal.
Moo tax ñu dugg ci di liggéey ci gerte gi, wan beneen xar-xaram gerte baykat yi. Bi ñu ñëwee, bi ma commencé, dañ ma doon ree sax. Ma ne leen: "Yéen a ngi may ree, waaye xam naa ne lii su paree di ngeen ci gisee njëriñ loo xam ne addina bi yëpp dana leen coow."
Addina bi dana coow. Mais Kaolack boobu, buñ ci dellu si sa cosaan, mooy ne am na naar yu mag yoo xam ne ñoo doon yore camion yi foofu di commercialiser. Yooyu moment yu rafet la woon, monsieur Thiam. Tey jii ndax xalaat nga ne nga xam, est-ce que doo toog ba ngeen am nostalgie loolu nga xam ne moo doon am jamono ba ci Saloum gannaaw ba nga naan?
Déedéet, man nostalgie du ma ko amoon parce que j'étais toujours contre ça, parce que dafa nekkoon benn système d'exploitation.
Ah bon?
Ah ouais.
Xalaatoon nañu aussi dañ doon téye drapeau bi pour nga jot ci tey, yaakaar
Non, xam nga gerte, lu ma mës a gëm mooy naar yi dañ doon def traite. Traite bu ñu doon def bu njëkk, dañ daan weccee, du xaalis sax, mais dañuy weccee ay objet, di jël gerte gi ci prix boo xam ne ñoom xam nañ ko bu néew, dem jaay ko tubaab yi prix bu cher.
Le temps que ñu dalal gan gi, Amadou Dia, waaw, comme ni nga ko waxee rek, mbokk yi, comme ni nga ko waxee tey, gan gaa ngi noonu. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, gërëm ko, tey moo ñëw tey aussi fii ci seen émission Jotaayu Koom-Koom. Xam ngeen ne lii ñuy waxtaane tey yëf la wax ne kër gu ne mu nga fa, kër gu ne mu nga fa, région bu ne mu nga fa, ruq bu ne mu nga fa, sénégalais bu ne bu mën a tàllal loxoom ne xamul lan mooy gerte bariwul. Kooku nga xam ne mooy yëngu ci diggante bi, moom la ñu introduire tey. Mu nekk gerte, mu nekk loo xam ne aussi mooy jànq bi nga xam ne ñëpp a ko bëgg, ñëpp a ko nopp. Mën naa ne organisation bi fi am ci diggante bi bari na. Mën naa am organisme yi nga xam ñu ci yëngatu bari na, même ay nit ñu jóge étranger sax ñëw jël gerte googu di ko jëfandikoo, ñu ngi fii tey jii. Seydi Thiam, say jaar-jaar wax nga ko sànq, mais organisation yi nga xam ne ñoo nekk ci gerte gi di ci yëngu, ñi ci gën a bari, yaakaar naa à part ab CNEA lañ ci gën a miin ak yeneen organisation yi nga xam ne dañ, lan mooy sa rapport, seen rapport COPEGA ak ñoom?
Waaw, COPEGA wax dëgg Yàlla daanaka moo mujjee judd ci organisation yi, te yaakaar naa ne moo ci gën a fës parce que li muy def kenn defu ko. CNEA moo fi nekk. CNEA mooy comité interprofessionnel, maanaam CNEA moo war a mun a ëmb organisation yëpp ci biiram. Loolu moo war a mun a nekk. Mais nag su fekkee ne CNEA bañ koy tëgg, am na lu bëri li nga xam ne aussi ci volet exportation bi amul woon. Loolu yaakaar naa ne dañ ko war a mun a xalaat, seet nuñ ko yeesalee ba nga xam ne lii bees ñu mun ko intégré. Loolu moom mooy li am. Mais organisation yu bëri am na, comme FENOPST, am na ay organisation de producteurs, am na transporteur, am na lépp moo ëmb CNEA. Waaye ñun su relation yi am, wax dëgg Yàlla, ñun xataluñ kenn, parce que dama gis ne mbir mu yaatu jarul xatal. Soo ko xatalee aussi, yaakaar naa ne da ngay andi sa bopp problème rek. Ñun COPEGA dañ ñëw pour bokk ci filière. Filière dafa nekk benn buum boo xam ne dafa am ay takk-takk, ku ci nekk jàpp ci. Kenn su bàyyee rek dootuñu waxati filière. Kon c'est-à-dire ñun ñëpp ci bokk, ku ci nekk dafa war a mën a ubbeeku pour mën a waxtaan ak moromam. Ñuy seet li nga xam ne aussi mooy liy jëriñ béykat d'abord, balaa kenn di xool li lay jëriñ. Ak organisation boo munti nekk, na seet liy jëriñ béykat. Béykat su jëriñoo rek mën a am cawarte bu bëri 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 pour mun a béy gerte. Yaakaar naa ne loolu suñ ko defee dinañ mun a delloo gerte ci place am te béykat bi mun ci am dara. Moo tax
Mën a delloo si gerte ci place am mooy, waaye mën nañu du wax ci gerte te waxuñu hivernage. Ren ji état bi def ngeen rencontre keroog pour def bilan wu de hivernage 2021. Man dégg naa kenn sax ku siiw ci milieu bi muy wax yaakaar bu tas mooy force paysanne. Tey jii, est-ce que tey noo ma mën a tënkale tey jii nawetu ren ji?
Xam nga dañuy wax rek.
Surtout ci gerte gi.
Yaakaar bu tas, dañuy waxtaan rek, dañuy wax rek leen neex rek. Xam nga gerte dafa am ay li ko jiitu. Li ko jiitu mooy pour bay bi, soo ko bëggee bay, il faut que nga préparer jiwu, il faut que nga préparer engrais, il faut nga préparer terrain bi, defar ko, ruuj ko, bay ko, labourer ko pour mun a ji. Loolu yëpp béykat yi def nañ ko. C'est-à-dire que su fekkee ne at bu jot ñu am plus de 1 million de tonnes, ça veut dire que xam nga loolu problème semence amatul foofu. Su fekkee ne yaa ngi wax ne
Ah, bu ñu jaayee lépp nag problème day am.
Non, xam nga su fekkee ne yow da nga naan dañoo jaay gerte gi, semence amul, te at bu jot ñu produire plus que lañ produire.
Que lañ doon produire.
Ça veut dire que loolu su fekkee ne da ngay waxante dëgg rek, war nga xam ne yow mii li ngay wax ni tegoo ko fenn. Parce que su fekkee ne semence amul, li am normal mooy production wàcceeku, wàññi. Mais su fekkee ne yow semence amul nga koy décrier ba pare naan semence amul te baaxul, gouvernement bi def fa dara, ba pare production bi du yokk, ça veut dire que loolu bokkul ci maandute. Ku ci nekk li nga na nga ko xool. Te tamit engrais aussi, daaw li nga xam ne moo am Mooy dafa am ñi nga xam ne dañuy saytu production, la direction de la statistique, DAPSA. Ñun amuñ matuwaay ak xam-xam boo xam ne danañ mën a natt lii ak lii nii la wala faa la wala lii lañ produire. Ñoom seen xam-xam ak SILS dañ de ñëw mesurer production bi. Ren jàpp nañ ne 1 600 et quelques mille tonnes la ñu am. Wàññeeku na parce que daaw ñu ngi ci woon 1 800 000 tonnes, wàcc na de 7 %. Loolu mooy la réalité. Mais loolu dafa am ay lu ko waral, ay facteurs exogènes, facteurs yoo xam ne ci ñun lay dépendre, ci ñun, parce que loolu ci Yàlla la dépendre, mooy ndox bi. Am na facteur aussi endogène, mooy ci ñun la dépendre, mooy li nga xam ne mooy waxi engrais ak les bonnes pratiques agricoles. Loolu moo fi nekk. Loolu moo tax ay yaakaar gu tas amu ci, parce que jamono mooy tëddee noonu. Te soo demee Saalum wala nga dem fi ñu béyee gerte, am na ci ruq yoo xam ne baax na, am na ruq yoo xam ne baaxul. Yàlla mooy wanee noonu boppam.
Surtout ren.
Yàlla mooy wanee noonu boppam. C'est-à-dire que mooy gerte gi sib si na, mooy dafa xaw a laxee, dafa feesul. Mais loolu lu ko waral mooy ñaari la. Benn bi, li nga xam ne Mawlana tabaaraka, Yàlla mooy kii dogal. Am na waxtu boo nga xam ne aussi téye na taw bi, taw bi ñëwul li nga xam ne fañ ko soxlaa, mu am jeexital ci mbay mi. Beneen bi mooy engrais. Engrais bi aussi, daaw am nañ ci ay jafe-jafe yu bëri, parce que dafa amoon benn tension mondiale boo xam ne moo fi am. Tension mondiale boobu bi mu fi amee, wax dëgg Yàlla, ministre de l'Agriculture def na ci ay jéego yu bëri pour mun a wàññi dégâts yi, ak aussi la SEDAP aussi ñu di dugg ci pour mun a am engrais gerte. Engrais gerte, wax dëgg Yàlla, liñ ci am déficit matul 20 %, déficit bu loo xam ne waroon nañ ko joxe te joxe wuñ ko. Mais baykat yi góorgóorlu nañ ba bay. Loolu moo waral ne engrais bi am na ci ay zones yoo xam ne waxtu bu mu waree ñëwee ñu suy ko, waxtu boobu ñëwul, am na retard. Loolu yëpp dafay am ay jeexital ci nga xam ne aussi mooy gàncax gi, am jeexital aussi ci production bi. Loolu moo fi nekk, mais yaakaar gu tas amu fi, parce que soo seetloo àddina bi yëpp, daanaka noonu la tëddee ci mbirum gerte.
COPEGA mu nekk organisation boo xam, d'abord bëgg naa xam ñan ñooy membre yi ak naka ngay nekk membre. Deuxièmement, lan mooy seen taxawaay? Da ngeen di produire ak wala aussi lan, ban liggéey ngeen di def ci encadrement bi? Ndax da ngeen di xaar produit fini ngeen jël, wala yee da ngeen di topp filière bi ca ruuj ba ba ca deqi ka? Ak d'abord ñaari question la: kan ñooy membre yi ak lan mooy seen taxawaay ci production filière bi? Ñaareel bi, wan ban encadrement ak bonne contribution ngeen di def pour le développement filière bi?
Xam nga, ñaari question yi dafa lié. C'est-à-dire que pour nekk membre de COPEGA sax, mooy sa deuxième question bi, foog nga matal ko pour ay conditions yoo xam ne pour nekk membre de COPEGA.
Ñooy conditions yi?
Léegi non, dama lay dikkee d'abord ci naka ngay def ba nekk membre. C'est-à-dire que yan matuwaay ngay war a njëkk a jël pour nekk membre, après ñu tegal la conditions yi nga matal ko, ñu def la membre. Benn mooy COPEGA, il faut nga nekk entreprise légalement constituée au Sénégal.
Entreprise da buy
Entreprise agricole.
Entreprise agricole.
Entreprise agricole. Léegi soo nekkee entreprise agricole, da ngay am registre de commerce NINEA, parce que ku bay da ngay jaay. Parce que il faut nga def commerce, am registre NINEA ak centre de réception foo xam ne fa ngay nekk, foo xam ne fan lañ la mën a identifier ne fii yow ngay recevoir say gerte, fii nga koy xoolee, fii nga koy traité, ñu mun la identifier, xam foo nekk, ñu bañ a nekk ñoo xam ne dañu errant rek, pour la neex nga jëndee, lu la neex nga def. Benn.
C'est bien contrôlé aussi?
Non, soo ko deful doo am agrément. C'est-à-dire que loolu soo ko amul doo am agrément.
Tey jii nan dem nee nañ en tant que président COPEGA, tey jii ndax loolu yëpp dem nga ba membre yi?
Membre yi.
Matale nañu.
Membre yëpp, ku ci nekk xam nañ sa centre de réception, identifié nañ ko, te benn membre mënul am benn centre de réception, ñaari membre mënuñ ko bokk. Te fi ngay def centre de réception, zone de production lay nekk, fi ñuy bayee gerte. C'est-à-dire que doo ñëw Dakar def fi centre de réception, wala nga dem Saint-Louis def fa centre de réception, wala nga dem feneen foo xam ne bàyyiwuñ fa gerte ngay def centre de réception. Centre de réception dans le bassin arachidier nga koy def, c'est-à-dire fi ñuy bayee gerte, foofu ngay defee centre.
Pas forcément Saloum quand même.
Non, Saloum.
Casamance ngi fi.
Bien sûr.
Thiès a ngi fi aussi.
Bassin arachidier du Saloum kese.
Ah, moom la ñu gën a tàmm.
Waaw, mais le bassin arachidier s'est déplacé, se déplace et s'est étendu jusqu'à Sédhiou, jusqu'à Kédougou, jusqu'à Tamba. Parce que ñu ngi fay bay 69, ñu ngi fay bay gerte variété 55, loolu yëpp ñu ngi ko fay bay. Lu moo tax même au nord aussi ñu ngi fay commencé bay sur lu mbari mbéyam dërëm. Moo tax zone agricole bi, c'est-à-dire zone arachidière bi, moom ci la ñuy bay. Ku ci nekk mën nga dem implanter dans la zone de production. Te da ngay am 20 mètres sur 20 mètres, benn dépôt boo xam ne dañ koy dër mu respecté normes yi bu de stockage. Ñaareel bi mooy dañ ne balaa ngaa nekk membre du COPEGA, sa centre de réception fa mu nekk, tu as l'obligation nga contractualiser minimum avec 50 baykat.
Minimum 50 baykat minimum, di nga leen jox semence, di nga leen jox engrais, encadré la.
Nga xam ne da ngay ñoom ñooy dem.
Da nga leen encadré. C'est-à-dire que mooy da ngay contractualiser ak ñoom, mais du am bénéfice.
COPEGA am na solo ah.
Du am bénéfice, c'est-à-dire que sans intérêt mooy su ma la joxee 100 kilos, 100 kilos nga may delloo. Su ma la joxee 50, 105 sac engrais pour un hectare, suñ ko multiplier par le prix, ñu multiplier ko par le prix officiel, multiplier plus 25, parce que dañ na ñun waxtu wu état fixé prix officiel si contractualisation, ñun dañ ci yokk 5 dërëm pour sécuriser suñu investissement. Parce que maanaam su ma defee 150 000 francs, 150 000 francs su ma la ko defalee ci semence ak engrais, au lieu ma calculer la ko prix bi nga xam ne moom lañ ko jëndee de prix officiel bi, ñun dañ ci yokk 5 dërëm ci prix officiel. Prix officiel ren su nekkee 250, ñun 275 lañ ko jëlee ci baykat bi. C'est-à-dire suñu la investir 150 000, dañ koy diviser par 275, mu sekk le nombre de kilos pour nga mun ñu ko restituer. Parce que soo ñu ko restituer à 250, loolu xëy na dina am benn possibilité pour keneen ko fay prix bu gën a fort nga jaay ko ko. Mais il faut que ñun ñu fay le prix fort pour mun a récupérer suñu investissement, mu nekkaat ndimbal ci yow pour su ëllëgee ñu mun la kaa jox. Dañ ne soo contractualiser avec ñoom, soo ñu la jaayee li nga xam, delloo la li nga xam ne moom nga yore, moom nga investiroon, la des sa production bi baykat bi moo ko moom. Waaye dañ ne su fekkee ne prix bi, ñun prix bi ñuy jëndee mooy prix sur le marché, kenn ee suñu prix, kenn gënuñu cher, yow baykat bi am nga obligation nga jaay ñu. Waaye soo gisee keneen ku ñu sut prix, demal nga jaay ko, parce que duñ la noot.
Mais cette organisation sooxee naa, parce que dama gis ne am na ñoo xam ne xëy na peut-être yaatuwul, COPEGA yaatul yaatuwaay war dana mën a couvrir marché bi. Man dama gis ñoo xam ne depuis mois d'août bu waa président ñu commencé mbapat seen gerte gi. Loolu seen responsable amul leen ci benn responsabilité wala?
Non, xam nga gerte dafa yaatu. COPEGA ñun on est à peu près 40 membres. Xam nga 40 sites la nekk. Su fekkee ne ñun amuñ xaalis buñ contractualiser avec producteurs yëpp.
Ñeneen ñi ñëw xëy na ñu am xaalis yoo xam ne aussi.
Waaw, mais Mais Ubbi nañ.
créer la même chose. Da ngeen tëju wala?
COPEGA fermé wul. D'adhésion bi, les frais d'adhésion c'est 1 million, la carte de membre ça fait 100 000 francs par mois, par an. Frais d'adhésion benn yoon nga koy fay muy 1 million. Carte de membre bi 100 000 francs la par an. Loolu nga koy parce que am nañ bureau, am nañ secrétaire, am nañ lépp, mi ngi foofu, mi ngi marché. Te loolu c'est des frais. Te dañuy fay location. Loolu yëpp moo ci nekk, c'est-à-dire que ñun on est ouvert, mais gerte mooy loo xam ne gouvernement bi est-ce que mën naa jënd gerte gi yëpp? Sonacos est-ce que mën naa jënd? Te Sonacos moo ñëpp doole.
Mais jusqu'à présent aussi mu ngi ci bon su yaa ngeen ne Sonacos avec 60 milliards boo xam ne état investir na ko. Est-ce que xalaatu leen concurrence bi nga xam amul benn concurrence diggante COPEGA ak yeneen filières yi ak surtout ak Sonacos?
Xam nga concurrence moo war a mun a am pour béykat mën a gis boppam. Concurrence tant que amul rek, c'est la loi de l'offre et de la demande. Tant que concurrence amul ci marché bi rek, béykat bi du am lu ko neex. Ñun on favorise la concurrence pour béykat bi mun a jaayee prix bu baax, parce que concurrence su amul rek, ça veut dire que béykat bi du mun a kontaan. Ñun loolu la ñuy ñaan waxtu bu ne. Moo tax léegi-léegi ñu tënk ñu téye suñuy loxo ñu bañ a jënd, parce que huiliers yi la ñu wax ne dañu war a jënd gerte, muy Sonacos ak yeneen huiliers yi. Ñun waxtaan nañ ci, di ci waxtaan, di ci waxtaan, mais jusqu'à présent trouvé wuñ benn terrain d'entente pour huiliers yi mën a am gerte bu doy ci li ñu soxla. Mais nag dañ ne du protéger huiliers yi pare di lor baykat, parce que président de la république nee na baykat bi moo ko intéressé d'abord balay keneen di ko intéressé. Ñun aussi on est dans cette dynamique, loolu moo tax.
Mais aussi pour ñu mën a mettre aussi gerte gi en valeur aussi, il faudra que huiliers yi transformation ñu dooleel ko tuuti, dooleel ko. Amadou Dia, xam naa ne aussi dañ lay delloo kàddu gi le temps que ñu gën a dalal gan gi. Jot nga dégg waxtaan bi, li nga xam ne nee naa la mooy voisin immédiat wu sénégalais bi mooy gerte. Parce que boo xëyee yaa ngi romb ci koñ bi, ñu ngi koy yëg, dem na dem sax ba ci biir supermarché yi gis nga fa gerte. Waxtaanu tey yi am na solo en tant que Haalpulaar aussi.
Waaw, justement di la jaajëfal bu baax Djibi Sène, comme d'habitude ni ñu koy defee rek, di nuyuwaat monsieur Thiam, vraiment di ko dalal, di wax ni moom yàgg nañ ko dégg ci rajo bi te gisuñu ko woon, donc lu ñuy rafetlu la parce que à chaque fois bu ñu ko soxlee dafay teew. Alors ci huiliers yi nga nekkoon, man sama question ci loolu lay ñëw, maanaam ban relation la COPEGA am ak huiliers yi? Parce que comme ni ko Djibi waxee, gerte ñun sénégalais yi dañoo jàpp ni rek gerte peut-être gerte caaf la ak tigadege, alors que am na lu bëri lu mu mën def, te yéen ay producteurs ngeen doon soog a nekk exportateur. Ndax huiliers yu Sénégal yi vraiment seen production mi ngi jëm si ñoom pour que au moins sénégalais yi am diwlin?
Waaw, mais xam nga huiliers yi fii, huilier dafay amul Sénégal. Huilier amul fii.
Déet waay.
Non, y en a pas, y en a pas. C'est-à-dire que dañuy bluffer nit ñi rek. Li fi am mooy marché mondial fi mu ne, exporter graine d'arachide plus rentable que exporter huile brute. Loolu moo fi nekk. Daaw def nañ fi ay atelier pour organiser seet huilier nan la ñu amee gerte, mais nee nañ leen ñun nangu nañ huilier am gerte, ñun sax soo leen buggee ñun ñu approvisionner leen gerte.
Ngeen nal. Mais nag suñ leen jëndalee gerte wala ñu dëkk suñ loxo, yéen ngeen jënd gerte, mais soo leen ko jëndee da ngeen koy nal. Waaye li fi xew mooy dañuy ñu tënk ba pare, ñoom ñu jënd gerte ba pare, suñu ubbee ñoom ñu ñëw ñu di ñu concurrencer, di exporter comme ñun, wala ñu ñuy jaay ñun ñuy exporter. May leen loolu lu huilier daaw wax nañ fi, def fi 2 fan, 3 fan, ñetti séance atelier yoo xam ne def nañ ko. Ma ne leen ñun d' accord nañ huilier am gerte, tissu industriel dañ ko war a protéger. Ñun d' accord nañ parce que COPEGA léegi ça s'est transformé en COPTEGA, mooy collectif des producteurs, exportateurs et transformateurs de grains d'arachide.
Transformateur bokk na ci.
Bokk na ci léegi.
Waaw, loolu moo jaadu.
Parce que suñ mémorandum dañu waxoon ne COPEGA su amee 5 ans dañuy jàll ci transformation.
Transformation.
Parce que on a acquis le marché, léegi dañu war a jàll ci transformation. Aujourd'hui ñu ngi am unité de production Tigadege bu nga xam ne aussi dañ koy exporter dans le Maghreb et dañ koy exporter en Turquie. Ñu ngi ko mettre en place di ko commencer. Loolu c'est progressif parce que transformation aussi c'est pas facile. Mais huiliers yi, il faut que ñu nangu ne huiliers yi seen mooy seen domaine de prédilection. Mooy lan? Mooy nal gerte mooy seen cër. Nañ ci yem. Mais ñoom nee nañ duñ suñ ko defee dañuy perte. Léegi dañuy jënd gerte gi ba pare, léegi dañu ko jaayaat wala ñu koy jaay ay Chinois ñu koy exporter. May leen loolu du fi amee. Ñun d'accord nañ graine d'huilerie ñu bàyyi ko ñuy exporter HSPS, mooy kemb gi. Léegi écart yi mooy xarit yi ñu leen koy jox, yéen ngeen di nal diwlin. Parce que Sénégal fii naka la ñu mën a béyee gerte di ko transformer fii te Sénégal bi nee na mënu ko jënd, dafa cher? Loolu ci lan la bokk? C'est-à-dire que yow ak man ak sëriñ bi, kenn du ci lekk diwlin gerte ci sago.
Mais foofu am Seydi Thiam, lan ngay tontoo Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi fexe diaboliser nañu loolu nga wax noonu, mooy huile gerte boobu? Nga xam ne ba léegi sax ñemeetoo ko laal.
Non, loolu huile ségal la ñuy wax. Xam nga huile ségal.
Aussi.
Non, huile ségal aflatoxine moo tax.
Yooyu ñuy wax ci biir loolu.
Aflatoxine moo tax, mais aflatoxine am na remède, am na bu ñuy wax Aflacé boo xam ne ñun expérimenté def nañ ko te am nañ ci ay résultats yu baax. Mais diwlin gerte suñ fekkee Sénégal yi dañ ko mën a, dañ ko bëgg a lekk, ñun am nañ benn théorie bu ñu def, mooy l'industrialisation rurale. Il faut que rek huiliers yi ñu déplacé wu ci àll bi, dans les zones de production, installé ay unités de structuration primaire, mooy unité yoo xam ne ñooy nal de gerte gi.
Potabiliser ko.
Béykat bi di ko mën a naanal boppam, ñoom ñuy ñëw jënd huile brute bi dem di ko raffiner. Suñ ko raffiner, aflatoxine dootu ci amati, Sénégalais mën ko lekk. Gis nga industrialisation rurale boobu, tant que defuñu ko déplacé ñu.
Projet bu mag la de loolu.
Waaw, mais loolu état bi moo ci war a jóg. C'est-à-dire que man nee naa na président de la République oote benn conseil présidentiel sur l'industrialisation rurale pour l'arachide. Mooy lan? Bon, il faut que les coûts et facteurs de production des huiliers ñu déplacé ko ci àll bi pour que ñoom ñu mun a compétitif sur le marché, pour mun a raffiner diwlin bi, pour mun ko jaay Sénégalais yi ñu mun ko lekk. Parce que fi mu ne nii, béykat bi nga xam ne aussi dafa béykat yi sur place, ñu transformer ko sur place, mais le transport dafay wàññeeku. Transformer gerte xott benn 30 tonnes nga fay ci 200 000 francs, benn 30 tonnes, benn nga jël benn huile brute. Huile brute.
À partir de place.
Nga nal ko mu nekk huile brute avec 200 000 francs, nga mun cee transporter 100 tonnes. Je pense que gis nga loolu, transport bi dina wàññeeku.
Te chaîne de valeur bi dana gën a.
Non, béykat bi dana ci mën a gis boppam. Parce que chaque unité de transformation primaire danañ ko installer, danañ installer à côté benn unité d' aliment de bétail. Parce que aliment de bétail lu koy defar mooy mboq ba koy defar, xottu gerte bi ak rakkal bi. Suñ nga mélangé, ñu jàngale nu ñu koy defee, boobaa gis nga aliment de bétail dana nekk li nga xam ne lu accessible ci béykat bi. Boobaa dina mun a am ay jur yoo xam ne dina am lu mu leen jox ñu lekk. Tabaski dootuñ ko jéggaaniti. Tabaski bi ñu def ay milliards di ko jéggaan, di jënd Mali ak ay Mauritanie di andi fi tabaski pour lan? Loolu ministre de l'élevage da ciy dugg.
Mais ndax yéen proposition yooyu yëpp, est-ce que waxtaan ngeen see gouvernement bi? Parce que li nga wax nii yëpp,
Waxtaan naa, waxtaan naa bay bëgg a dee. Waxtaan naa.
Bind nga, créé nga ay séminaire, invité ay.
Bay bëgg a dee. Bay bëgg a dee. Mais c'est-à-dire que xam nga pour Sénégal aussi, gouvernement dafa am benn politique, c'est-à-dire que dafay dresser sa politique de développement. Xëy na loolu danañ ci ñëw, parce que du ma tàyyi di ko wax, parce que man loolu lañ gëm, loolu lañ jàpp ne suñ ko defee filière bi dana noyyi, parce que exportation bi c'est un mal qui est nécessaire. Ñun neexuñu ñu jël gerte gi, matière première, di ko exporter. Ay Sénégalais lañ, valeur ajoutée bi nga xam ne aussi ma ngay toxu di dem ci beneen réew, mais yàqeeti mun nañ ko def fii, mais il faut que ñu def ko système organisé, parce que suñ ko arrêté fi mu ne nii, béykat bee ci loru, parce que amatuñ beneen débouché, amuñ leneen luñ ci def. Huiliers 300 000 tonnes la ñu am capacité at bu jot, ñoom ñëpp suñ structuré 300 000 tonnes. Yow ñoo ngi jaay 1 600 000 tonnes, 200 000 tonnes mooy consommation domestique bi. Léegi li ci des nu ñu koy def?
Ak consommation locale bi aussi.
Consommation domestique mooy 200 000, ah, 200 000 tonnes. At bi yëpp Sénégal yi moom la ñuy lekk 200 ci caaf ak tege dege ak maafe ak su loxo mbalax yëpp, 200 000 tonnes. Léegi suñ ko defee loolu, nga jël 300 000 tonnes muy 500 000 tonnes. Yow yaa ngi ci réserve semence yi, semence li ñu soxla 100 000 tonnes. 100 000 tonnes, les réserves semencières.
Arrêté nañ ñëw wala la ñu amoon nee nañu.
Ils ont arrêté.
Arrêté.
Léegi fi mu ne ñun ñoo ci des. Te fi mu ne nii ñun on a des contraintes. Contrainte bi ñu am mooy le fret maritime de passer du simple au triple, le prix mondial étant en baisse. État bi dimbale nañu aussi suspendre taxes yi, mais naa day nekk 570 francs CFA. 570 francs CFA, soo ko jëlee gerte gi nga jëndee ko 460, 460, 110 000 moo lay dese. Yaa ngi dégg la ma est-ce que? 110 000. Nga jël fi mu ne nii Dubai Port, 155 000 nga koy fay par conteneur. Soo ko divisé par 19, da lay jox à peu près ay 30 000. Nga jël 110 000 mooy 30 000, loolu la jox 80 000 la lay jox. 80 000 yi fi mu ne nii le transport, ça te coûte même, ça te coûte 78 000 la tonne. Nooy def ñama-ñama yi ñëwagul. C'est-à-dire que fi mu ne nii on travaille par patriotisme, on travaille parce que dañu war a liggéey, parce que waxoon nañu gouvernement bi wàññi ñu taxes yi, suspendre nañu ko, defoon nañu ko, donc on a l'obligation de répondre à notre engagement. Moo tax ñuy liggéey. Mais fi mu ne nii dafa métti, te prix au producteur bi kenn xalaatul, ñun d'accord nañ pour ñu wàññi ko. Léegi lu fi sas?
10 000 tonnes boo xam ne dañ ko jagleel pour exportation en général.
100 000 tonnes.
10, 100, 10 000 tonnes. 100 000 tonnes.
Ah, dans le programme PSE.
Voilà, dans nga xam ne dañ ko jagleel pour dans l' exportation.
Non,
Tey jii est-ce que mën naa ne vraiment yan Sénégal yan dëkk lay gën a jëflanteel ci ko yow mi nga xam ne?
Non, Chine, 100 000 tonnes, ça c'est les objectifs du PSE, mais on a dépassé ces objectifs depuis longtemps. Depuis l'avènement du PSE, on a fait plus que 100 000 tonnes. L'année dernière, on a fait 253 000 tonnes de Mais Chine la jëm.
Yan dëkk lay dem?
Chine la jëm, 99,9 % ka Chine la jëm. Li ci des ay un tout petit peu au Maroc, en Algérie, dans le Maghreb.
Surtout la Mauritanie.
Mais un tout petit peu en non, Mauritanie c'est un kii.
Pourquoi yeneen dëkk yi du ñu solliciter gerte Sénégal bi? Parce que qualité bi la wala?
Lu tax?
À part la Chine. Yeneen dëkk yi, à part la Chine quoi, à part la Chine, quels sont les autres pays yoo xamante ni dañuy solliciter gerte Sénégal bi?
Non, xam nga loolu.
Ni 99 % pour production bi yëpp Chine la jëm. C'est comme pour dire que ni la qualité reste à désirer.
Non, xam nga dafa am lu ñuy wax le taux d'aflatoxine.
Oui.
C'est-à-dire que la norme européenne, c'est 4 ppb. Pour avoir 4 ppb dafay jafe, parce que suñ demee janvier, c'est-à-dire que ba février, mars, dafay am dépréciation avec la mousson. C'est-à-dire que l'aflatoxine dafay.
Ni ñu koy dencee.
Aflatoxine waa kay, y a pas des dépôts, des hangars adéquats quand même pour maintenir une température ambiante pour lutter contre l'évolution et bien le développement du champignon de l'aflatoxine. Waaw, loolu dépôt yi la ñu amul yoo xam ne pour mun a saytu gerte gi, denc ko noo xam ne aflatoxine bi, tooke bi du mun a yéeg. Loolu 4 ppb, c'est-à-dire que 4 ppb ci mesure moo la Europe forcé Sénégal. Chine ñi ngi ci 20 ppb, 20 ppb. Xam nga soo jëlee sa ñeent ba 20 ute na. C'est-à-dire que ñu mun nañ góorgóorlu ba am 15, 19, waaye du weesu 20, du weesu 20. Loolu moo tax Chine moo gën a yombal mbir mi, moo tax ñu fay dem. Mais fi mu ne nii Europe su fekkoon ne ni wax na 20 ppb, boobaa danañ ko fi yóbbu. Parce que
Gerte gi jóge na fii dem na Chine. Voyagé nga, dem nga fa plusieurs fois. Lan yan xeetu ñama-ñama la si di génne ci lii nga xam ne mooy gerte gi, ak aussi ban intérêt la ñu am ba ñuy jël lu toll noonu di ko jëlee en Afrique di ko yóbbu en Chine?
Chine dañuy defar yàpp.
Ci gerte gi?
Waaw.
Yàpp.
Yàpp. Yàpp def steak. Maa la wax loolu, saaf ko yàpp. Yàpp laa la wax.
Waaw, explique-moi.
Dégg nga, fi mu ne nii maa ngi wax ne suñu Yàlla dimbalee ñu jël ay étudiants ñu yóbbu leen pour ñu former wu, seet nañ la ñuy defaree yàpp gerte, après ñu ñëw ñu ñibbisi, parce que loolu c'est extrêmement important. Politique boobu gouvernement bi war na cee wax li nga xam ne mooy gerte ak li mu jëriñee ak li Chinois yi li ñu ciy def. War nañ mun a jël ay étudiants ñu yóbbu leen foofu noonu en gastronomie, ñu dem jàngi naan koy nañ defaree en.
Wax nga lu yéeme tey loo xam ne Sénégalais boo ci doon introduire 100, 9 yi xamuñ li nga wax.
Yàpp.
Léegi da nga bugguma nga wax loolu rek.
Gerte gi dañ ciy defar yàpp, dañ ciy defar meew.
Meew bi sax xaw na jaadu.
Waaw, meew.
Yàpp bi moom.
Yàpp laa la wax.
Ak matière ak yeneen, am yeneen matières yi ñu ciy booleel.
De composition la rek. Yàpp lañ ciy def, gis teg nga saaf mu neex saf yàpp bay bëgg a dee.
Gerte.
Maa la wax loolu. Te fi mu ne nii Chinois yi en rafale, c'est-à-dire que dañ ko bëgg-bëgg koo xam ne maanaam day taal. Pourquoi ñun suñ gerte gii mënuñ ci dem seet nuñ koy defaree yàpp, ñoo di ci defar yàpp di ko jaay, di ko conserver di jaay? Boobaa cantine scolaire yeeg ñëpp, xale yi dinañ mën a lekk lekk normal. Boobaa yow lu ñuy wax autosuffisance alimentaire, suñu gerte gi 1 million de tonnes nga def ci 500 000, 500 000 yàpp, 500 000 tonnes de yàpp, xanaa mën naa dundal Sénégal.
Fan mën na ko dundal de.
Am déet? Loolu dëgg.
Ah, loolu wax waxu.
Soo defee sa yàpp gerte, def sa mbaxal gerte, tàbbal ko ci.
Waaw.
Toggee ko ko du dox. Xam nga soo ni fi mu ne nii ñu ngi, xam naa ñu ngi kontaan bay bëgg a dee ak taale.
Après ñu leen ñu woote ci suuf.
Waaw, loolu moo tax ma ne la à chaque fois gerte, gis nga, science amul limite. Dañuy créer di ko xool, di gëstu, seet lan lañ ci mën a def. Gerte, y a 300 plats de première catégorie en Chine à base de gerte la. C'est-à-dire que nit ñi, il faut que ñu nangu benn attitude alimentaire, c'est-à-dire benn jikko boo xam ne dañ ko changé ci wàll dund. Mooy nañ bay luñ soxla, di dundee lu ñu transformé.
Di dundoo lu ñu transformé. Gerte bu ñu taxawee tey jii, du ñu wax kese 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 lii nga xam ne njëriñam mënuñ buñ ko yemale ci graine bi dañuy kii. Tey jii boo taxawee ci yenn artères yi nga xam ne ñoo jógee Saalum di ñibbisi, da ngay gis ay camion camion yër ay yëpp ay ngooñ jële ko ci àll bi ñu ko fi indi. Noo gisee, lan mooy taxawaayu gerte ci pour mën a développer suñu élevage?
Waaw, mais xam nga loolu élevage citadin la, mooy élevage boo xam ne ci réew taax yi la. Mooy xeet laadum yeeg nangam nangam, il faut ñu am ngooñ. Loolu yëpp gerte la. Mooy gerte amul lenn luñ ciy sànni, lenn lenn luñ ciy sànni. Même soo jëndee gerte sax mu ànd ak suuf sax, suuf soo ko jëlee sa engrais la.
Suuf si.
Maa la wax loolu.
Lan suuf?
Suuf soo déqee gerte de, xam nga gerte di ànd ak suuf.
Dafa àndaale suuf.
Soo demee ci usine yi bañ calibré ko, séparé suuf si ak gerte gi, suuf soo ko jëlee, Ma ne engrais la.
nga wis ko sa biir.
Parce que dafa am ay matières, ay ferñeent yoo xam ne dafay baax ci suuf si. Moo tax gerte amul lenn loo xam ne sànni la ko. Moo tax développement Sénégal ci gerte lay jógee. Gerte suy dox rek Sénégal di dox. Gerte su doxul Sénégal di dox. Moom nay leer rek. Gerte moom su doxee Sénégal dox, gerte su doxul.
Gerte di doxee Sénégal dox. Mais lan nga, naka nga gisee jafe-jafe suuf bi nga xam ne am nañ ko? Yéen aussi, yéen taxawaay ngeen ci am ba yéen en tant que producteur aussi ngeen maanaam, noo gisee conflit yi nga xam ne am na ci suuf si? Fu ne rek lool foo laal alalu jàmm wala foo laal nguur teg na ci loxoom wala foo laal daal bâtiment presque nangu na ko. Jafe-jafe yi nga xam ne suuf si quand même lan, est-ce que xalaatoo avenir li nga xam ne mooy avenir u gerte ñu moom xaw a menacé?
Non, xam nga ay loi sylvopastorale yooyu ñu fi tëggoon te yeggali wuñ ko, loolu yëpp ay problème la. C'est-à-dire que dañu war a mun a autonomiser baykat yi pour seen suuf yi ñu jox leen ko, ñu moom ko. Parce que gis nga mbir sénégalais liñ doon dundee seen maamaati maam di ko dundee, ñu moom seen i suuf, nañ leen ko jox, jox leen ay këyit ñu mën a ñoŋal seen liggéey bi ci ay conditions yoo nga xam ne aussi duñ ko jaay, day nekk ay domaine agricole yoo xam ne dañ koy perpétuer, dañ koy dondante de génération en génération. Mais waxuñ kenn jël la suuf si ñu jox la këyit nga dem daggate ko jaay ko, wala nga jaay ko benn koo xam ne agro business la day def, am na doole, ñëw na di liggéeyloo Sénégalais comme ay mbindaan. Loolu moom d'accord ma ci. Sénégalais yi ñoo war a mun a jël seen suuf si di ci dund, di ko dundee, di ci dund te di ci dundee te di ci dundale. Loolu moo war a mun a nekk. Mais nag loolu c'est les politiques du gouvernement, dañu war a mun a saytu seet nuñ jongalee baykat. Abdoulaye Wade am na benn instant def na fi terrain yi nga xam ne aussi yëpp am nañ ko ay bail yëpp mu def leen ko titre foncier. Yaakaar naa c'est encourager les gens pour avoir une richesse, ñu am koom boo xam ne dinañ ci mën a dem liggéey loo xam ne dana leen mën a jëriñ. Loolu suuf soo yaakaar naa ne suñ ko joxee baykat, jox ko titre ba nga xam ne moo ko moom, dana mën a dem ci banque bi liggéey, gën a ñoŋal, gën a def agro business, gën a diversifier nga xam ne aussi li muy bay la.
Bokk na ci njëriñu gerte aussi, gerte du nawet kese lañ koy xaar, mooy mbéyum dër mi. Mu nekk loo xam ne mën naa ne dafay ñëw en soubassement bu demee ba gerte tey jii am des na tuuti, kenn du gis te li nga xam ne mooy gerte bu tooy. Lan ban xalaat ngeen am ak naka ngeen di mën a expérience boobu, naka ngeen ko mën a yaatale pour que gerte man di am au Sénégal en permanence? Parce que
Suñ defee industrialisation rurale ba nga xam ne baykat bi dina xam ne lii muy bay di mi ngi ci gis njëriñam. État bi mun na am benn politique d'irrigation C'est-à-dire que muy jël ci àll bi fi ñuy béyee gerte.
Particulier yi koy def jamono bii, naka ngeen ko mën a, naka ngeen doole, parce que bariwul,
Bon, mais mais c'est à petite échelle, c'est à petite échelle, c'est-à-dire ñi koy def dañ koy def par amour, mais c'est pas par exploitation commerciale. Li ñu war a def mooy ñoŋal baykat yi comme ça, parce que fi mu ne nii, gis nga li tax mu important industrialisation rurale. Foo sampee usine buy defar nal diwlin, di nga samp usine buy defar aliment de bétail, buy defar li jur yi di lekk. Boobaa suñ ko amee, jur yi dootuñ taxawaaltu ci àll bi, am déet? Àll bi nga xam ne yaa ngi tiit suñ bàyyee ba pare jur yi dem di lekk ñax mi yooyu, loolu dootul amati. Ñax boobu dañ koy broyer, suñ ko broyer mu nekk sunguf, dana mën a nekk li nga xam ne aussi dana dugg ci aliment de bétail bi, wala mu nekk loo xam ne dana dugg ci suuf si muy source d'engrais. Loolu suñ ko defee ba nga xam ne ku ci am sa jur da nga ko mën a téye, yeew ko, parce que di nga am loo ko jox mu lekk, ak nu mu muñ tëddee di nga am jox loo ko jox mu lekk. Dans ce cadre là, état dina mun a mener une politique d'irrigation à grande échelle. Mooy lan? Boykat yi ñu leen dimbale ñu am ay puits forage. Suñu amul àll bi kaw la, xoolal naaj bi nu mu tàngee. Est-ce que war nañ fa defal ay puits forage boo xam ne ci courant lay doxee? Duñ ko samp ci solaire bi nga xam ne dootoo ci fayati courant.
Koy dooleel bu baax léegi ah.
Waaw, mais nañ ko def à petite échelle, c'est-à-dire que béykat bi nga xam ne aussi am na 2 hectares wala benn zone boo xam ne gis nga fa béykat yoo xam ne 10 hectares la, sampal leen benn puits forage yoo xam ñoo ko bokk. Suñ ko bokkee, xëcc tuyau yi rek mu génn rek, ku ci nekk ñu bàyyi ko sa tuyau. Ñu seet ndax danañ bay noor. Wallahi lazim, da nga gis béykat bu bay noor, bay nawet, parce que loolu mooy développement Sénégal. Tant que demoo ci noor bi nga gis àll bi yëpp verte, ñun demaguñ fenn. Il faut que àll bi di mën a verte noor ak nawet. Ñu yaakaar ne Yàlla ji daf ñuy tawal 9 mois, ñu may suuf si mu noppalu ko pendant 2 mois, 3 mois, ñu reprendre.
Yaa ngi gént loolu parce que bari na, yaakaar naa ne Sénégal bari na.
Maa ngi koy def, man maa ngi koy def. Man j'ai installé benn 1 hectare boo xam ne dama ciy def culture contre saison. C'est-à-dire que pour wan béykat yi ne lii ci noor mën nañ cee béy mboq, mën nañ ci béy gerte, mën nañ ci béy dugub te mu baax.
Naka ngeen ni, est-ce que yéen aussi yéen a ngi pour création d'emploi, est-ce que yéen a ngi jege lii nga xam ne mooy école yu mag yooyu? ENSA ngi nii ñu génne ay nit ñu xale yu xereñ yoo xam ne boosté nañu soble bi, boosté nañu tomate bi mu egg ci kaw. Tey jii est-ce que yaakaar ngeen ci expertise, seen expertise sénégalais bi ne tey jii ndax am nañu capacité, am nañu borom xam-xam yoon tey jii war nañ mën taxaw filière bi ba mu gën a siiw bu baax comme soble bi? Kon yi nga xam ne xam nga soble baa ngi fi en abondance la, kenn ceeb bi aussi jéem nañ fi egg nañ certain niveau. Ndax compté ngeen ci xam-xamu sénégalais bi pour que lu mën a développer loolu?
Sénégal yi nu mu xamee gerte, kenn xamee ko gerte. Ba xamal la benn affaire, béykat bi tuuti gën a tuuti sax xam nañ am xam-xam boo xam ne ñun xamuñu ko. Gis nga, xam-xam nag ñu fi gouvernement bi na am benn volonté politique pour mun a accompagner gerte gi.
Kon compté woo ci xam-xamu école bi laa kay.
Mais bien sûr, xam-xam école bi, xam nga lu tax? Parce que il faut que ñu créer benn agro business, parce que xam-xam école bi su amul système agro business du mën a dem, parce que système traditionnel bi ñuy bayee nii, suñ ci jàppee nii rek pour xam-xam école bi su ñëwee rek dafay am conflit entre ki nga xam ne dafa jàng-jàng démb ak ki nga xam ne dafa jàng-jàng tey. Day am conflit d'intérêt. Mais c'est-à-dire que su amee agro business, système agro business, nga xam ne dafa am benn domaine bu nga xam ne aussi pour mbay yu bees yi, xarala yu bees yi ak technique yu bees yi, suñ ko wanee ñu gis ko, su weddi gis bokk ci baykat yi dinañ ko d'accord. Loolu il faut que, parce que keroog commencé woon nañ ko ak DAC yi ak Prodac. Mais daanaka demul.
Domaine communautaire quoi.
Mais daanaka demul.
Demul, demul mooy.
Parce que modèle bi ñu ko defee la. Parce que problème bi mooy doo ñëw rek def lépp rek am lépp def. Gis nga, affaire bi step by step la, étape par étape la. Béykat bi nga xam ne am na 1 hectare, ñëw nga encadré ko, wan ko yan
domaine. Ay Prodac ak yu mel noonu yow.
Niñ ko def, niñ ko defee, man gëwuma ko. Xam nga fi mu ne nii, soo demee Taïba Niassène, xalifa bi am na benn 200 hectares boo xam ne ñu ngi koy aménager pour def benn projet agricole. Projet am na aviculture, am na pisciculture, am na élevage, am na bay, am na maraîchage, am na lépp. Ñu ngi koy aménager pour defar ko. Loolu ni ñu koy defaree mooy dañuy créer ak université Sine Saloum bi, université agricole bi, ñu def ay link pour mun a jël étudiants yi ñuy def foofu ay formation, ñuy liggéey. Loolu xalifa bi initié na ko, ñu ngi ci tàmbali. Président de la République mi ngi ci bokk pour dimbale ko, pour jàppale ko ci loolu. C'est-à-dire gis nga loolu, initiative yooyu la ñu war a mun a encourager, parce que ku fa nekk dana mën a jàng ni ñu bayee bay bees yi, dana jàng technique, te dana fa jëlee xam-xam boo xam ne dana dellu dëkkam mun ko faa def, ba nga xam ne mbayam ndër bi dana nekk loo xam ne lu yaatu la. Mais nag dañ koy commencé ci lu ndaw jëm ci lu bëri. Prodac dafa commencé ci lu bëri, wàcc ba ci suuf.
Mbir mi da ngay commencer ci lu ndaw jëm ba ci ko, parce que modèle Prodac, c'est un modèle chinois qu'on voulait copier, parce que nit ki su fekkee da nga copier benn modèle chinois, parce que bi mu demee Shanghai am na benn modèle bu mu gis foofu comme Prodac la en Chine. Sooy copier benn modèle, da ngay copier modèle bi ak ay borom xam-xam yoo xam ne dañuy adapté ak sa culture ak li nga xam ne moom lañ jàng fii. Mais même soo jëlee étudiant bu jàngee Shanghai ci modèle Prodac boobu noonu ñu jëlee andi ko fii nii, c'est pas adapté à la culture, du dem.
Dafa mel ni li nga wax dëgg la, parce que man bi léegi gisaguma matière boo xam ne mu ngi jóge ci.
Déglu ma la.
Li dag la ku ñëw ni lii dag bi la.
Li ma la wax xam naa ko, li ma la wax xam naa ko. C'est-à-dire que nit ñi dafa am concept bi nga xam ne aussi nit ñi dañ ko war a mën a xalaatee. Doo doon jël yow sa kër suppu kànja la ñuy togg, nga ne suppu kànja bi jël naa ko, neex na, lii jaar na yoon, nga ñëw naan da nga sopp suppu kànja sa kër te jëloo ki nga xam ne moo ko togg ñëw. C'est-à-dire que mais ak éléments yi sax cin la, est-ce que ñoo ko bokk? Est-ce que niñ koy baaralee ñoo ko bokk? Est-ce que ingrédients yi ñoo ko bokk? Fa nga ko jënde, loolu yëpp du mun a méngoo, du mun a bokk ak cafka gële ak réussite bi mu am.
Du mën a bokk, du mën a bokk, mais am na loo xam ne aussi bokk na, yaakaar naa ne war na leen tax aussi ngeen wàññi li ngeen di yóbbu gerte bitim réew, mooy les grandes surfaces, les grandes surfaces là, comme Auchan ak yeneen yi ni mel. Transformation bi, yaakaar naa aussi yoon yi nga xam ne commencé ngeen di transformer léegi. Est-ce que am ngeen benn link ak ñoom?
Mais Auchan
lu ngeen liggéey rek jëmale ko ci ñoom.
Auchan am na benn membre COPEGA, Akasen. Akasen yi membre du COPEGA. Yaa ngi gis mi ngi transformé gerte.
Auchan wala yeneen grande surface yi.
Ah, ma ne gerte gi Auchan da ko attan, ay grande surface dañoo attan gerte Sénégal. Xanaa kon comptoir yëpp gerte Sénégal la.
La mu ci absorbé baax na.
Non, déglu ma la, déglu ma la, grande surface dañoo attan gerte Sénégal yëpp, c'est pas possible. Chine bi nga xam ne aussi moom mooy góorgóorlu sax, day jël léegi léegi ba fatt gerte. Gerte dafa barkeel, c'est-à-dire gerte dafa nangoo bëri. Lu ñu def daal mooy nañ yokk dynamisme bi, yokk xalaat yi, seet naka la ñuy mën a soppee mbir yi ba nga xam ne gerte Sénégal danañ ko béy noor ak nawet, Sénégal yi di mën a transformer, di def diwlin, di def tege, di def noflaay, di def leneen ak leneen, ñu mun ko jaay ci réew mi ba pare mun ko exporter.
Mën ko exporter, mu bokk na ci dynamisme boobu nga wax, bokk na ci am na yoo xam ne aussi, Amadou, ñu ngi ñëwaat ci yow, xam naa ñu def dernier tour table bi. Bokk na ci li nga xam ne état initié woon na ko, moo nekkoon mouvement navétane, mu nekkoon on ASC bonus ak toolam yooyu. Est-ce que force yi, expérience yu ndaw ndawaan yooyu jël mën ngeen jël leen ko, jëm ko jël, parce que xale yi nga xam ne dañuy xëy toog 3 mois di football navétane, am ku ñu jëloon yooyu, ASC bu ne am toolam, malgré que ñi nekk fii xëy na xamuñu yooyu, mais nekk ci àll bi, bu ñu jëloon doole boo jël jeunesse boobu aussi yóbbu ko ci tool yi, est-ce que du mën a booster tuuti nga xam ne?
Ma ne ASC yi nekk ci àll bi sax amuñ tool sa kàttu ak yi nekk ci taax yi. Gis nga, mbir yi du foofu. Mbir yi nañ ko jox ñu ko moom. Kii ASC di def nawetaan, kooku football la ko ñor. Football wéq bal wéq rek taw moo ko intéressé. ASC boo ci jëw ne la jëlal benn hectare, foo koy jëlee? Maire bi moo la koy defal wala commune moo lay délibéré?
Non, non, c'est des idées yow.
Waaw, mais dama ne li fi ne, non, li fi ne.
Nga ne lii kon nii xalaat la, mais buñ ko
Non, li fi ne baykat yi moom seen suuf di bay, nañ leen gën a dimbale, wan leen yeneen xeeti mbay, ñu dimbale leen, ñu wan ko ñu bay ko. Déglu ma la, gis nga, nañ consulter ay coopératives ou bien ay entreprises agricoles. État li mu waroon njëkk a def mooy dem ci gox bu mel ni Taïba Niassène, y a 22 villages. 22 villages yi nga toj ko fi mu nii, soo ko tojee par sept, par trois villages la lay jox, par daanaka trois villages, wala nga jël ko par cinq villages. Cinq villages nga jël defal leen entreprise agricole. Cinq villages yooyu, soo leen jëlee entreprise agricole, nga daggal leen benn, notifier leen benn terrain.
Yaa ngi ñëw, voilà.
Waaw, soo leen délibéré, waaw, déglu ma rek, ñooñu parce que ci lañ ne, ci lañ, loolu mooy seen liggéey. Parce que loolu mooy seen métier, bay mooy seen métier. Ki nga xam ne loolu mooy métier am, soo ñëwee fekk ko ci métier am di ko dimbale, da koy nangu.
Mais loolu mu nekk modèle de réussite tey jii, yaakaar na ñeneen ñi ñu ñëw, parce que suuf si.
Vous imaginez Taïba Niassène nga jël fa cinq entreprises agricoles, mu nekk ci village yëpp, ñun regroupé par cinq, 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 c'est-à-dire que mu nekk quatre entreprises agricoles. Entreprise agricole yooyu, bu ci nekk am usine de structuration, am usine de aliment de bétail. Beneen bi mun nga ko jël pour affaire céréales yi, pour ñu transformer céréales nangam nangam. Loolu yëpp combiné doo créer fa benn hub industriel, benn dynamisme industriel boo xam ne moo nekk ci zone boobu. Parce que lañ fay bay moom lañ fay transformer, lañ fay bay moom lañ fay transformer. Amul transport boo xam ne jëlee dëkk ak dëkk andi ko.
Mais dafa mel ni COPEGA, yéen ñaxtu rek ngeen fi nekkee. Dafa mel ni lii déjà li nga fi wax kese.
Ça, c'est des propositions, c'est pas des ñaxtu, ay propositions la.
Vous allez Donner ça à qui? À Djibi Sène wala Amadou Dia.
Mais Yow fi mu ne sa rajo bi, président de la République mi ngi koy déglu.
yow lan nga def ko? Waaw.
Déglu ma rek, gouvernement bi ñu ngi koy déglu parce que rajo économique la.
Mooy jox la cadeau nga wax.
Waaw.
Léegi la koy jottali mooy yow mi nga xam ne tout le temps yaa ngi séminaire. Ñun ñu yenn saa yi tot war na toute la journée duñ la jot, yaa ngi séminaire wala yaa ngi ceci. Mais tey jii xeexal en ce qui commerce léegi, parce que déjà am nga, ñëpp xam nañ la. Est-ce que amoo benn influence boo mën a tey jii yoo xam ne mën nga ko gën a jagleel?
Déedéet, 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 déedéet. Li ngay wax di d'accord moom, man li ma d'accord mooy man dama ciy njëkkee ba pare def ko mu nekk benn modèle.
Mais li ngay def du nga leen du doy.
Déedéet, xam nga lan la ñu def ñun? Xam nga lan la ñuy def ñun? On a créé une coopérative bu nga xam ne 2000 membres la. Dañ leen a jox semence, jox leen intrant au prix yi nga xam nga prix officiel plus 25 francs, ñu delloo ñu ko. Ñu créé benn unité tey ren, créé nañ benn unité de transformation de pâte d'arachide. Ñoom ñoo ciy liggéey, c'est-à-dire ñoom ñooy andi gerte gi. Suñu andi gerte gi, ñu transformé ko, ñu xam prix bi lan la ak valeur ajoutée bi, ñu jox leen ko, ñu dem ñu jël gerte googu, tige boobu noonu nga xam ne amul aflatoxine, parce que dañ ko tànn benn par benn, ñu mun ko jaay ci biir réew mi, parce que li ñuy jaay ci biir réew mi, balaa ñoo jéggaane di jaay lu baax, nañ ko jaay ci biir réew mi, ñu lekk ko, parce que balaa ngaa sellal keneen di ko wéral, di ko jox lu mu lekk, lekk gu sell kay, xanaa réew mi waral na ko lekk gu sell d'abord. Ñu loolu lañ gëm, ci loolu lañ tàmbalee fi mu ne nii, parce que tige bi ñuy lekk, bi ngay jënd ci marché bi, xamoo nuñ ko defaree, xamoon nuñ ko defaree, parce que kooku mën na.
Li ñuy gënal sax mooy bi ngeen di defaree fii.
Waaw, loolu moo tax ma ne la. Loolu dañ ko tàmbalee pour au moins autoconsommation saine ak waa CDS, nu mu tuddati, ak waa Codex. Loolu yëpp dañu ci waxtaan ak ñoom pour jéem a seet li ñuy jaay ci biir réew mi ak li ñuy lekk pour mu nekk lekk bu sell.
Ndaw Su nekk Touba, lan la tudd, sant Mbacke, nan la tudd?
Maam Xari.
Maam Fati, Maam Fati.
Maam Xari.
Maam Xari Mbacke. Yaakaar naa kuy yëngul bu baax a baax ci naka nga gisee liggéeyam, surtout employé na ay jigéen ñu bëri, industrialisé na lu bëri, mu ngi exporté aussi. Ñooñu xam naa mooy champion bi xanaa.
Champion la.
Ci milieu arachide bi.
Lu ko def champion?
Ah non, man elle est très connue.
Waaw, mais day góorgóorlu, mi ngi góorgóorlu comme ñëpp. On apprécie vraiment li muy def. Wax dëgg Yàlla, nit moom soo nekkee ci réew da nga war a jëriñ sa réew. Ngay liggéey, mi ngi ci ruqam di liggéey, ñu ngi koy apprécier, di ko féliciter, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla, Yàlla dimbale ko.
Synergie boobu mu amoon ak sa bos ak yeneen, yaakaaroo dana xanaa diw dimbali gerte?
Yàlla Non, xam nga ku ci nekk rek am nga benn modèle bi nga xam ne su ruq di nga ko mën a def. Moom mi ngi defar diwlin, mi ngi defar diwlin, di employé ay jigéen yu bëri, di tànn, di exporter aussi. Loolu wareefam la, c'est-à-dire que Touba la nekk. Te Touba yaakaar naa ne bàyyiwuñ fa gerte. Lu ma yàgg di wax mooy.
Day jëli feneen di indi.
Non, li ma gëm mooy, li ma yàgg di wax mooy gerte moom Saalum lay ñoree waaye Touba lay jaree. Loolu moo am.
Kenn mënu ci dara, waaw.
Non, loolu moo am.
Waxaat ko.
Saalum lay ñoree waaye Touba lay jaree. Loolu moo am. Parce que Touba lu muy absorbé ci commercialisation gerte, macha Allah. Loolu mooy li am. C'est-à-dire que nit ki doo gis lu am ba pare ngay waxi leneen. Loolu moo tax am na ñuy bëri dañuy taxaw Touba di xaar gerte gi foofu noonu pour mun a liggéey.
Lan moo nekkoon sa position bi état bi di harmoniser li nga xam ne mooy njëgu kii bi? Da nga proposé woon plus wala da nga?
Njëgi gerte bi. Xam nga état moom ñun ñu koy proposé, CNA moo koy proposé, day valider rek.
Waaw, buy valider yow naka, yan ban liggéey ngeen def yéen aussi?
Non, xam nga CNA base bi muy calculer prix arachide da koy calculer côté ko ci ni ñuy waxee ti ban produit sax.
Ci am na base de calcul am quoi.
Waaw, mais basé wu ko sax ci arachide. Pour base calcul mondial bu nga xam ne dañ koy calculer ci bourse pour xam arachide ñaata lay jar. Mais CNA day calculer rek. Daaw CNA dafa proposé 270 à l'État du Sénégal. Vous imaginez contexte bi ñuy jar 270, béykat bi mënul jaayee 250, yow nga ne 270, ça veut dire yow xamoo sa li xew. CNA xamul sa li xew. Ña fa nekk aussi di ko calculer, di wax naan ay 270 di proposer.
Te yaakaar naa amuñu ay base technique yi ñuy fi ñuy base.
Sëñ bi, man xam naa leen baax, xamuñ dara.
Xamuñu, moo tax ñu lay laaj rek.
Dañuy wax rek. C'est-à-dire que gis nga gerte gi dafa am lu ñuy wax naan fiche technique ak fiche d'exploitation, compte d'exploitation gerte. Suñ defee compte d'exploitation par rapport ak chaque année, war nañu mën a déterminer gerte gi ñaata la war a mën a jar.
Habib Thiam, est-ce que am nga nostalgie ku ay ONCAD jamono boobu, ay yi nga xam ne ñoo doon taxaw gerte gi jamono?
Est-ce que am nga nostalgie yooyu tey jii booy feuilleté archive yi, da nga ci am na yi parfois nga jëlee ci ay expérience yoo xam ne tey jii dana la mën a dimbali ci sa activité yi ngay def?
ONCAD, ONCAD noot baykat, toroxal baykat.
Non, wax mu ñu rek expliqué.
Mukk mukk laa dina yàlla bu ma am nostalgie boo xam ne dañuy noot baykat di ko
Baykat daan na am dara, xam nga am lu jàddu.
Baykat am dara ci lan?
Baykat daan na am dara, baykat daan na toog ba 4 mois après ñu jox la ristourne, am au moins amoon na benn.
Waaye léegi su fekkee ne dañ lay jox ristourne, soo waroon jaayee sa gerte gi 50, ñu jaayee la ko 100 francs, c'est normal ñu jox la ristourne 2 dërëm. Ñaan di la ko naxee.
Voyage boobu yaakaarul.
Waaw, mais dañ leen ko doon naxee ba gis sañ bi yow tamit baykat entre ONCAD, lu tax mu ONCAD du jóge fi? C'est-à-dire que dañ doon lor baykat yi. Baykat yi xalaku, c'est-à-dire que fi mu ne nii gerte kañ en 2010. 2010 biñ ko libéralisé léegi baykat xam valeur gerte lan la. Bañ ko libéraliser ne gerte gi mën nañ ko jaayee fu ñu neex, parce que bu njëkk pour jëlee gerte fii pour yóbbu ko fee, c'était interdit, dañ leen ko doon aaye.
Comme ñu ngi ko interdit bi léegi, am na gendarme yoo xam ne dañuy xaar diggante Guinée, diggante Gambie ak Mauritanie, ñu fay téye ay camion ba tëj seen i borom aussi.
Maanaam.
Ndax damay gis yoo xam ne ay camion yoo xam ne camion yoo xam ne dafay yëpp gerte yi fas ma dégg ci suñu information comme quoi que dañuy am na camion yoo xam ne dañu ko doon jàllale gerte gi di ko yóbbu Mauritanie, mais jàpp nañ leen.
Non. Non, loolu su fekkee ne daaw taxe la woon, dañoo taxé, da nga war a fay 30 francs. Soo fekkee ne fayoo 30 francs déclaré nga bugg ko jëlee Sénégal di ko yóbbu beneen réew te fayoo taxe, dañ lay jàpp. Mais ren kan lañ jàpp? Jàppuñ kenn parce que amul taxe. Da ngay dem juste nga def sa déclaration ñu conforme à la législation douanière, nga yóbbu ko nga dem. Loolu amul ci benn problème. Mais gerte bu njëkk temps yi ONCAD, béykat moo daan jël gerte ngi ñëw peeseel ko boppam, yenn ko su sotti ko ci jal bi. Amul meneebar, moom mooy meneebar boppam parce que mi ngi ne ngéej, parce que su ko deful ñu fudd ni gëm la.
Bokk na ci li nga xam ne dana développé filière bi te nga yaakaar ne buñ ko gën a dooleel, gën ko subventionné, gën ko jeg, gën ko yombalal béykat bi, mooy matériel agricole. Nga xam ne façon bu ne yaakaar naa moderniser nañ béykat, moderniser nañ mbéy mi ba léegi. Yaa tey jii amatu leen excuse, gerte wu dafa war a gan sotteeku, gën a jalu, parce que li nga xam ne mooy matériel agricole gën na sophistiqué, gën na baax, suuf si gën nañ ko tàggat, gën nañ ko yaatal, gën nañ ko baax.
Sëñ bi, matériel agricole ñu am barke ñoo ko am. Mbay niñ bàyyi
boobu aussi ban lan ngeen ci
Waay waay waay, sëñ bi, gis nga, xam nga lan la. Matériel agricole baax na trop, ñu ngi def ay effort, waaye ñan ñoo ci jot? Béykat yee ci jot wala?
Loolu lan?
Waaw, mais xam nga béykat baadoola boo xam ne amul 2 hectares la am. Loolu moo tax ma ne industrialisation rurale, c'est-à-dire que loolu dafay ànd ak aussi une mécanisation organisée, c'est-à-dire que coopérative yi nii dañu waroon créer ay coopérative ay entreprise agricole. Suñu amee seen benn tracteur wala ñaari tracteur, ñu yóbbu ko ci coopérative yi, ñu koy awante. Boobaa béykat bi dana ci mën a jot, même baadool bi dana ci mën a jot, parce que amul 8 millions yu mu jëndee tracteur, n'est-ce pas? Mais dans genre groupement yi nga xam ne entreprise agricole wala coopérative, suñu lay alloué ay matériel agricole, même coopérative bi yëpp su koy fay, nga xam ne alal baykat yëpp lay nekk. Waaye su fekkee ne alal individuel la, kii moo ko yore, kii amul, ba pare ki ko jënd da koy loué ba à peu près 22 000 francs par hectare. Soo buggee ruuj, soo buggee labourer, 22 000 francs par hectare, béykat bu ndaw bi amu ko.
Joxin bi daal.
Non, il faut ñu organiser ko grand. Ni ñu ko organiser mooy il faut une industrialisation rurale et puis il faut quand même que une mécanisation de l'agriculture. Seet nu ñu koy defee ak nu ñu koy organiser, parce que loolu il faut que ñu loolu toog waxtaan rek, seet nan lañ koy gérer.
Il faut ñu seet sa émission bi waa ji mu ma ne neex na loolu, mais jeex na. Tey jii lan nga yaakaaru ne laaj ñu la ko pour dernière question rek te nga bëggoon ko ñu aborder ko léegi te ci li nga xam ne mooy côté gerte gi?
Waaw, yow moom xarañ nga trop, yaakaar naa ne.
Damay béy, damay dem ci tool yi, damay dem ci.
Dans le cadre du COPEGA, je pense que war nañ mën a ñun exportation, je pense que li nga ma laajul mooy dañoo war a mën a organiser ñun suñu secteur. Parce que chinois bi ñëw wala étranger bi ñëw dem ci sur le terrain di jëndal boppam, di defaral boppam, bàyyi sénégalais bi def ko comme ouvrier. Loolu yaakaar naa ne war nañ ko mën a organiser.
Kon jàll na. Yow yaa ngi caameen nga, yaa ngi jógee tu Taïba Niassène. Nga nekk borom nekk jóge ci kër diine. Ñu ngi ci jamono boo xam ne jamono xëccoo la. Dina gaaw na jóg lool. Ban message ngay jëmale surtout ci nit ñi? Man duñ def politique, mais waa ak ñi nga xam ne ñu ngi jamono commune xeex pour ku ne may doon maire, may doon, ban message ngay jëmale ci askan bi?
Li may wax mooy nañ jàmmoo rek, c'est-à-dire que nit ki li nga moom, politique dara lu boy téye li nga moom di uti loo amul rek.
Téye li nga moom.
Téye li nga moom di uti loo amul. C'est-à-dire liñ moom mooy mbokk gi ñoo ko bokk. Nañ jàmmoo.
Sénégal ñoo ko bokk. Mahi Cissé wax na ko, waay waay nañ téye liñ moom, te li ñuy uti jarul ñu tàqale ko luñ moom, c'est-à-dire que jarul ñu ñàkk liñ moom wala ñu ko hypothéquer. Li ñuy wax mooy na ñëpp jàmmoo, nga xam ne Sénégal rek mooy gagné, kenn du gagné ko dul Sénégal. Ki ngay fal, Yàlla fal na ko. Nañ jàmmoo, ku leen tooñ ñu baal ko te buñ tooñ kenn, ku leen saaga buñ ko faale te buñ saaga kenn.
Ku leen saaga bu leen fayu, baal leen ko, parce que dimanche rek la yëf yi. Amadou Dia yaa nekkoon ci technique bi, di la jéggalu bu baax. Tey suñu yaram dafa tàng, moo tax ñëw ñamal la tuuti noonu rek. Tey ñu daal am rek président bu COPEGA ci seen émission Jotaayu Koom-Koom. Di leen gërëm, di leen sant. Rediffusion bi dimanche la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.